Am Njoogu, siyaar nan la.
Waaw, waxal Njoogu Afiya.
Njoogu Afiya.
Waaw.
Ci barkeb Afiya.
Waaw kay.
Tey nga teewee première édition wu safar ba jaaxle woote ko ànd ceeg Ndeye Lika.
Waaw.
Ci barkeb maam Afiya nga def déplacement fas yéene gañ si Seydina Muhammad, waaye fas yéene sabal si Yàlla, waaye fas yéene tagg ak gañ sa sang ba, sa soppe ba, sa xarit ba, Baye Afia. Ban yëg-yëg nga am ci bis bi?
Waaw, jërëjëfati sëñ Touba, jaram maam Cheikh Ibra Fall, est-ce que sëñ Afia. Maa ngi ziar waa Bour Gueweul TV, di la si jiital yow Baye Modou bu baax a baax, di bëggee mbokki taalibe yi. Waa Ndeye Liga moom sama sœur la, ndax papam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Te boo xoolee affaire adduna yi, ay alal, ay siw yëpp dafa suufee. Ay mbokk moo ko gën, ama ay fas ne baax moo ko gën. Moo tax saa su ne rek lépp luñ mën def rek ngir sàkku yow dañ koy def. Mais waa Ba Jaxle tamit, Ndeye Liga wax na ma ci ñoom, te gis nga bi ma fi ñëwee, gis nga te ñun moom Serigne Touba rek moo tax ñu bëgg ñu. Xam nga mën na am sax ñi ñuy bëgg ñëpp, buñ ñu xamoon ci ñun tuuti sax dootuñ ñu bëgg, parce que ñun dañoo suufee, xam nga dañoo tilim. Waaye Sëñ Touba moo ñu suturaal rek, kon ñun duñ ci dara, ñun ñëppay àndandoo. Yàlla na Sëñ Touba nangu rek, te bu nangoo mu jox ko mboolem julit. Yàlla nañ ci am yiw daal. Waaw, yàlla nañ ci am yiw rek. Gaay yi tamit yàlla nañ koy def ay, yàlla nañ dem ba ñun ñëpp ñu nekk ay mag, sunu ay sët di ko def. Waaw, yàlla nañ ci am yiw daal.
Njoogu Mbay.
Njoogu Afiya.
Njoogu Afiya, en tant que ambassadeur l'islam.
Waaw.
En tant que tàggkatu yonent bi. Ñuy waajal màggal.
Waaw.
Ndaw yi war a takku jóg dem. Ban annonce ngay def ci ndaw ñi, seen comportement ci biir Touba?
Waaw, balaa dara, sëñ Afiya moo ne ñu naan Njoogu Afiya moo ko gënal ñu naan Njoogu Mbay. Moo tax waaw, li ñuy wax annoncé rek mooy nit moom looy def rek dañ ci am xam-xam, dañ ci am xam-xam. Kon ñu bañ a topp riiru màggal màggal, mais ñu xam luy màggal ak nu ñuy màggalee ak yooyu daal. Ndax sëñ Touba affaire xam-xam la, ñu fexe koo xam. Waaw, ñu fexe koo xam, parce que ki xam ba pare di jëf mooy ëpp doole. Kon yàlla na sëñ Touba gindi ñun ñëpp ci barki sëñ Touba, ñëpp dem si jàmm, ñëw si jàmm, barki sëñ Touba.
Njoogu, ñu bañ laa téye bala rek nga dem doxal.
Afiya rek.
Afiya rek.